Première édition concours xel-xel yi di tàbbi ci activité yi nga xam ni moom la seen chaîne bi di Siweul TV di amal ci wàccaayu màggal Tuubaa gi.
Amal ci màggalu ren gi, première tour bi nag ñu ko doon amal foofu ci pencum Paleen. Tey mu nekkoon final bi doxoon ci juróom-ñaari candidat, juróom-benni candidat yoo xam ne ñoo doon def final bi tey. Concours bi nag, buñ leen fàttalee rek, xam ngeen ne 12 ñoo ci bokkoon, waaye juróom-benn yee dañoo demoon toogi, mu desoon li nga xamante ne bii moo di six personnes. Ñoom nag ñu doon amal tey li nga xamante ne bii moo di final bi ci Siweul.net, ànd ak partenariat yi nga xamante ne bii ñoom la àndal ngir amal liggéey bi. Ba tax na maa ngi toog ak ki nga xam ne moo jiite woon organisation bi di sëñ Dame Diané. Mu mel ni final bi jeex na, ñi gañe gañe nañ, ñi nga xam ne dañuy dem waajiwaat ngir beneen yoon dem nañ waaji. Sëñ Dame, naka nga jàngatee xew-xew bi tey?
Waaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Khady, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem téléspectateur Siweul yi, di sant Yàlla bu baax ci tawféexal gi mu ñu defal ba jataay bi ñu tàmbali ko ci jàmm, génn ci jàmm, tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ma ko jàngatee moom, xanaa dañoo am xol bu sedd ak xel mu dal bu baax ci li nga xam ne mooy fànn ak taal ak li fi génn ci mbooloo mi nga xam ne raaroo nañ ay ati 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 at, yéeme na. Loolu nag sant nañ ci bu baax a baax a baax a Yàlla jataay bi yegg na ci jàmm, taalif yi neex na, ki nga xam ne moo jël ndam li, Yàlla na ko jik, muy sëñ Abdou Ahad Lo.
Di ca fàttaliku
Ki ci topp tamit di sëñ Modou Boy, moom itam di jàmbaar président. Naka noonu sëñ Aliou Salih Siñaan mi nga xam ne moo ci topp, moom itam ñoom ñëpp jàll nañ laal. Wax dëgg Yàlla moom tey moom ni ñu ko jàngatee dañ cee gis rek xel mu dal ak xol bu sedd bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, mu mel ni yombul woon, yombul woon ci organiser lu mel nii, waaye yombul woon ci ñi nga xam ne ñoo doon def concours yi, ndax ay kàngam rek ñoo ci bokk ren. Yombul woon tam ci ñi nga xam ne ñoo doon àtte ñi doon def taalif yi ren.
Waaw, yombul woon ci organiser lu mel nii, ndax fi jamono toll waykat yi dañoo meroon ni fer gu dagg, ngeen baal ma ci baat bi, dañoo wesaaroo woon, tasaaroo, kenn ku nekk yaa ngi doon misère way ci sa roq di ko jooy, di xalaat naka ngay def ba waykat yi dajaloo waat. Siiwal jóg engagé loolu. Mbir nag bu fekkente ne comme noonu rek kurus moom bu daggee lépp tasaaroo, da ngay for yi la gën a jege. Man ngaa for ba dajale wàññi, waaye léeg-léeg mu manqué. Loolu xëy na jafe woon na, waaye fexe nañ ba dajalewaat li ëpp solo loo xam ne buñ ko nasee man cee tasab, muy waykat yi fi teew, mag ñi ak ndaw ñi. Ñoo lépp wax dëgg Yàlla jafe woon na ci wàllu organisation, waaye lu baax ci may du yomb. Liggéeyal Serigne Touba tamit waroo cee jànkonteel coono ba ji ko yëkk. Kon jafe woon na ci fànn googu, waaye jafe woon na tamit ci ñi doon concours ci seen jëmmi bopp, parce que ñoom ñëpp dañoo doon ay ndaanaan ñu war a daje ci biir. Tey toog nañ diir bu yàgg boo xam ne concours uñ, waaye seeni yaram namoon na bëre, namoon na bëre ci taalif.
Waaye mu mel ni dañu koo mbapat nañ li nga xam ne moo di woy.
Dañoo mbappat way ba yàkkamti woon cour des grands bi. Moo tax bi ñu accès yombutoon ci ñoom. Kenn ku nekk ka ngay dajal koy la, ka ngay dajal kàngam la, ka ngay dajal mbër la ci way. Loolu daa tax yombut. Ba noppi mu am lu ci bees muy irtijaal bi surtout. Foofu la gënoon a jafe. Waaye yombutoon tamit ci àttekat yi, ndax boo dajalee ay koy kepp ci benn mbalka fas yéene ñoom ñu naanandoo ci, da nga àtte ba tàyyi. Moo tax it yombutoon ci genn fànn, waaye alhamdulilah Yàlla mi nga xam ne moom kàttan tey kàttanal ab jaam bu am kàttan, moom kàttanal nañu ci barkeb Serigne Touba ak tawfiix ñi nga xam ne si ñoom lañ ko dara jaaloon ba ñu génn ci, macha Allah.
Macha Allah, sëñ Dame, xam naa waxtu bi moo ñu xoj. Maa ngi bëggoon sax ñu daje ak ki nga xamante ne bii moo jël final bi di Abdoul Ahad Lo, ndax bëggoon naa mu wax ndaw yi nga xam ne dañuy mbappat taalif comme moom, mu wax leen lan mooy secret, ndax am na loo xam ne dama ko seetlu ci ay woyam, seetlu ko ci irtijaal bi tamit. Loolu ma bëggoon tamit mu leeral ko, waaye dafa mel ni affaire yi temps bi dañoo xoj.
Du ñàkk nga xëy na mën naa am siiwal dana jóge fii, déplacé wu dem ba këram, fekk ko ca daaraam, jël ko mu leeral loolu, waaye ñu sagalee ko ko. Ndax siiwal def na kemtalaay kàttanam. Champion mi ngi noonu daa jafe. Sëñ Abdou Lahad doo yegsil fii, yegsil fii, kon mi ngi noonu far na yegsi, alhamdulilahi rabbil alamin. Boo defee waa régie nañ ñu may tuuti ñu interview sëñ Abdou Lahad Lo mi nga xam ne mooy champion bi.
Sëñ Abdou Lahad, xaaral ma jox la sama place bi.
Waaw.
Nga ñëw toog, bisimilah, jaaral nii. Soxna, ma bàyyi la ak soxna Xadijatu Fall. Toogal nii, toogal ci gànganaay gi. Yaa puus Saliou Touré, ma puus Saliou Touré, ma puus, ma buux baaxi Buso, yaa ko buux. Kon ka buux, ka buux, yaa ko buux. Kon bisimilah.
Macha Allah. Macha Allah, sëñ Dame, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte tam dalal ki nga xam ne moo di suñu final, moom mi nga xam ne moo jël final bi, Sëriñ Abdoul Ahad Lo, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñoo ngi lay fay ab nuyu, di la ziara, di la ndokkeel ci bis bi, di la masawu coono yi.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu gis ne taalif bi, maa ngi koy wax sëñ Dame léegi, yombul woon ci ñi koy organiser, waaye yombutoon ci candidat yi nga xam ne ñoo ñëwoon ngir bokk ci concours bi, ndax ay doomi mbër ñoo ñëwoon doon jogante tey. Naka nga ko dundee?
Waaw, dëgg la, mbir moom du lu yomb, ndax da nga ko séq ak nit ñoo xam ne ku ci nekk am nga loo denc ci woy. Waaye nag mën naa bañ a jafe lool ci koo xam ne jox na ko wàccaay wu mat sëkk. Te wàccaay wi mooy biñ ne ku bëgg a bokk ci concours bi na ñëw rek, leeral nañ ku ci nekk xasida yi yan cay àtte ak yan cay xool. Kon nag nit ki bu fekkee ne loolu am na, bu demee ba ne joxe kàddum ne bokk na, kon njort naa ne daa fekk booba xarut ba ñu xool xam na ci dara, balaa xam na ci dara, usul xam na ci dara yooyu. Kon maanaam li ma bëgg a wax foofu rek mooy képp koo xam ne waaj nga ci wàccaay wa ca war, dana metti, mais da nga rafet njort. Dëgg nag metti na, ndax bokk loo xam ne kumpale ci yow, xamu fu mujj, te ay nit topp sa gannaaw di la xool, loolu amul lu na toll, waaye sante ko Yàlla bu baax.
Macha Allah, sëñ Abdoulaye, biñ jàppee final bi ne le 17 la, yow guddi yooyu ndax daan nga tëdd nelaw wala da nga daan tëdd rek ne ci woy yi?
Waaw, bi ñu jàppee final bi, daan naa tëdd nelaw, waaye daan naa ko guddee def. Daan naa guddee tëdd lool, te li ko waral rek maanaam mooy man damay bëgg mbir mu ma bokk duma ko cof. Mbir mu ma bokk duma ko cof, dama koy jël ba mat sëkk. Guddee tëdd googu ma daan def, fekk boobu maa ngi gëstu ci arut bi, nekk ci balaaxa bi, di lijjanti ak di toppatoo xasida gi. Feex ba maanaam buñ àggee maag samay morom ya fa teew, suñ jàllale ñu xam ne xasida gi ki ko taalif sonn na ci, jox na ko yitte.
Man nag li ma jaaxal, xam naa jaaxal na ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ndaje mi, jaaxal na tam ñi doon seetaan, irtijaal bi. Ñu ci bëri ñaari bayit, ñi benn bayit, yow nag nga ñëw ci ñetti bayit.
Waaw. Lu ko ëpp sax laa naroon andi far. Ndax bi temps bi jeex daa fekk boobu xalima gi moo ci kaw kayit bi di daw. Damaa naroon a jàll sax nag. Loolu li ko waral nag mooy li ma la wax rek, bin tijjee taalif bi daal ni ku bëgg bokk na bokk, daal di wax yi di ñu xool te irtijaal bokk ci. Man xam naa ne irtijaal mën naa ko, te bu fekkee en route bi ñu ci xool jàng naa ko, bu dee balaa xamee jàng naa ko, bu dee xusnul adaa maa ngi koy bàyyi xel ndax du concours bi laa njëkk a bokk. Kon maanaam irtijaal bi foofu li ma fi wone mu yéem nit ñi, lu Yàlla suñu borom def ci man la, man it ma toppatoo may googu, fexe ba def sama yitte ba génn ko. Loolu moo waral loolu gaa yi gis.
Macha Allah, xam naa li ñuy wax li duuf si nag bi xajul ci cin li. Waxtu bi liñ ñu mayoon jeex na. Waaye du ñàkk Siiwal dana doxantu ba ci daara ji.
Incha Allah.
Ñëw gën a yaatal waxtaan.
Incha Allah, loolu dinañ ci kontaan.
Rek nga tàggatoo.
Waaw, ñoo ngi
Ndax gis naa ne indi nga fi waa Sura ñëpp.
Waaw, ak waa Tali Bees.
Ak waa Tali Bees.
Waa donga yi, waaw. Waaw, ñoo ngi sant waa Siiwal bu baax. Di leen xamal ne lii ngeen def, solo si mu am xamu leen ko. Damay wax ne concours, am na ko ma daan ko wax avant ñu egg ci final bi, nee naa ko man concours bi li ma ci bénéfice mënuma laa wax nu mu toll te àggul ci final bi. Fekk na boobu man la may dooleeku ci xam-xam dooleeku naa ko ba pare. Concours njëriñ li mu am dëgg mooy dalay joxaat yitte nga gëstu ji xam-xam. Foofu nag fa la njëriñ commencé. Boo gisee ñu teg yii ci kaw taabal ji, ku jël première am li, ku jël deuxième, ku jël troisième, loolu neexal la nii rek. Mais jàppal ne Siiwal, yow mi bokk ci concours, jàppal ne Siiwal lam la jox, boo ko bëggoon a fay mënoo ko fay. Te mooy maanaam yéegal gi mu yéegalaat sa yitte ci xam-xam, yéegal gi mu yéegalaat sa yitte ci way, buuxu gi mu la buuxu ci gëstu ba nga xam ne sama classe temps yéen daan am topp ci WhatsApp bi, Facebook, fu ne ñu ne fa, daa mujj bi ñu bokkee ci concours bi dañu arrêté yooyu yëpp di jàng xam-xam. Léegi yow boo bëggoon a fay Siiwal ci loolu mënoo ko fay. Kon ñoo ngi koy sant bu baax ci loolu, di ñaan Yàlla suñu borom def ko mu jëm si kanam ba fépp foo xam ne ñoo ngi fay dégg ab site internet dégg ko fa, moom dem ba doon ab télé ba daj adduna bi. Te maanaam lépp loo xam ne ñoo ngi koy def mu jëm ci liggéeyal Serigne Touba, kenn bañ leen saa jiitu. Waaye di jaajëfal ak di sant ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom liggéey bi, Man su tuddee sëñ Daam Jaane mu yóbbaale ñëpp ak waa lañu taxakim bi ak yow mi nga xam ne si yaa yor micro bi ak sëñ Cheikh Sylla ak ñëpp rek, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf soxna si, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal, macha Allah, di la wax félicitation.
Jërëjëf.
Am na solo daal. Siweul TV nii rek la ko bëggee ngir gën a jege askan wi saa su ne. Tax na bis bu set muy xalaat ay xalaat yu yees di ko indi, yaakaar ne dana askan bi danañ ci mën a jariñu. Ba lii nag benn la ci woon, muy concours xel-xel bi. Nga bokkoon ko ak 12 nit. Dem ba bokk ko ak juróom benn nit. Macha Allah, suñu borom def nga jël raw gàddu gi. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, yàlla na ci yeneen i ndam topp. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi, waa régie, techniciens yi ak caméraman yi. Boo waxee techniciens yi sax wax nga lépp, waaye nag faaw ñu jaajëfal leen. Di jaajëfal tam ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci bernde yi, doon jàpp ci séddale bi. Di jaajëfal yaayu Njóoba, moom moo jàpp ci café yi, café gu neex gi fi jaar yëpp moom moo ko tàngal indi fi. Ñu ngi koy jaajëfal. Mor Daouda, ñoom ñoo nekkoon ci caméra bi. Sëñ Mbacke Dieng ak Khady Fall ñoo nekkoon ci régie bi. Waaye itam Njóoba suñu caméra woman bi, Mbacke Camara, moom it mu ngi fi yendu woon ci suba ba tey. Sëñ Dame Diané, sëñ Salifou Touré, sëñ Fallou Kane, sama ñetti borom kër yooyu, ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi yëpp. Di leen jox dig daje rek beneen yoon ci yeneeni programme Siweul TV. Ñu leen di wax rek ngeen wéy di ñu topp, ndax màggal gi jeexagul. Tey mooy juróom-ñeenti fan, incha Allah di ngeen gis yeneen programme yoo xamante ne bii yu gën a rëy lay doon, yu gën a riis fii ci Siweul TV. Bu ngi noonu. Xam naa Daouda jëlal ma neexalub sëñ Abdou Lahad bi. Ñuy tàggu ñëpp rek, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Première édition concours xel-xel yi di concours bu am solo boo xam ne seen site internet siweul.net indil ci wàccaayu màggal Tuubaa gi. Jongante taalif la ànd ak génie en herbe, di ay laaj ak tontu, lépp ci kàllaamay wolof. Ñu war koo door le 3 septembre 2021, cérémonie d'ouverture bi di amee ci pencum paaleen. Concours bi nag day wéy ba keroog ñuy àgg ci màggal Tuubaa gi. Lu toll ci 12 candidat, ñu séddale leen ci ñetti groupe, ku ne fas yéene wane sa xarañ ci wàllum taalif ak sa culture générale ci question yi nga xam ne moom lañ leen di posé. Kenn wax cee jiitu jël raw gàddu gi. Première édition concours xel-xel yi di tàbbi ci activité yi nga xam ni moom la seen chaîne bi di Siweul TV di amal ci wàccaayu màggal Tuubaa gi. Cérémonie d'ouverture bi le 3 septembre 2021 lay amee ci pencum paaleen. Ñu ciy invité ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ku ci bëgg lu la gën a leer, wooteel ci 77 663 03 13 wala 76 693 85 93. Première édition concours xel-xel yi, bu ko kenn wuute. En plus, ce sera en direct sur Siweul TV.